Xam naa waxtaan wu tey wi ñoom dañoo bëgg daal waxtaane werdul maxuus bi, ku koy jëfandikoo shakl muntasim, koo jëfandikoo dappetoo ko noonu noonu noonu, nan lay mën a développer sa ruu. Waaw, xam naa maaxuus bi moom loolee ma ca waxoon it lay fetliwaat ba noppi. Al wirdul xaatim bi nga xam ne moo nekk nii di mbindum sëñ bi, nga xam ne moom yi ci des yëpp nag sax amaguñ ci mbindum loxoom sëñ bi. Xam naa yor naa fi yu baree bari mbindum sëñ Modou Abib ak mbindum sëñ Moulaay ak mbindum sëñ yu baree bari daal yoo xam ne mbindum si ku mel ne si Modou Abib dane mi ngi ko toxalee ci sëñ bi. Waaye boo xoolee sëñ Modou Abib lim toxalee ci sëñ bi amut tur. Waaw, amut aw tur. Waaw, kayfiye la andi noonu rek, waaye amut aw tur. Loolu mooy xafif bi. Kon kooku moom kon vérification méthodique buñ ko dee def, copie B lañu, copie A la ñu soxla, waaye copie B bu ñu amul copie A nag jël copie B. Copie B bi it moom lu maandu la def, moom amut aw tur, ma ak ñaan daal ngoo goo xam ne mi ngi jóge sëñ bi, jóge ci yonent bi alayhi salaam, jóge ci Yàlla. Bokkut ak nag nga ne lii mooy al wirdu lazim li tariqa wala lil xaraka al muridiyya kama usamiha ana. Kon su boobaa kon kenn du wax ne xaf yi beeg yooyu yëpp wirdu wi la, waaye nag mbindum boroom moom benn rek lañ gis mu yaxal ca nekkat al wirdu, te mooy al wirdu haada huwa al wirdul xaatim al maxuus mi laa bisul xaatim. Kooku moom mbindum loxoom la. Xanaa ba gaa yi dàq na ne du mbindum loxoom, te dana naqare dàq ndax boobaa it ndax ñi ko jëfandikoo ba xam ca dara ñooñu moom du leen neex dàqal. Gis naa sëñ boobu doon waxtaan ci mbindi ni ñuy xamee mbindum Sëñ Tuubaa, waaye boo seetloo aw araf rek day dikk ne araf yi kat dana ñëw ci mbindum Sëñ Tuubaa ay yoon yoon yu bokkut. Kon indibaat amu ci. Ilmu nag day am indibaat. Waaw, maanaam bu doon dañoo xamoon Sëñ Tuubaa nu mu doon bindee dëgg-dëgg. Foofu it lu am solo mooy sëñ bi mbindam mi da koo créé wala da koo fekkoon ci daara. Sëñ Souhaïbou bu daaraam mbindam ma daara ji ñëpp moom la ñu roy. Ndax boo gisee mbindum sëñ Abdoulaye Souhaïbou danga naan rek mbindum sëñ Souhaïbou la. Xam nga ko kon sëñ Souhaïbou mbindam bi da koo créé wala mbindam la. Waaw, xam nga bu nee mbindum sëñ Souhaïbou wala mbindum daay sëñ Souhaïbou mooy mbind ma not ca daara ja. Waaye nag mbind mi kan moo ko jëkk a créé? Sëñ bi. Ndax du ne mbind mi boo dee seetlu day mel ne mbindum naaru gànnaar rek muñ wolofal. Loolu la may jox ci njëlbeen nii rek, wër la guma ko nag. Kon léegi ginnaaw Sëñ Tuubaa xamuñu araf wenn araf wu sax kaaf, genn kaaf lay bind, gisuñu ko kaaf genn noonu, bindiwul genn kaaf, bindiwul genn noonu ci li ñu gaa yi di gaaral. Kon loolu kon moom léegi amul intibaat ilmi bu scientifique, amul benn norme. Science nag day am norme, waaw, nga xam ne mooy tax ñu mën koo jàpp fenn, tënk ko fenn. Kon sëñ boobu xam naa bu defati waxtaan ci loolu nañu wax nag mbind mi sëñ boo ko créé wala da ko fekkoon ca daara wala da ko modifié wala lan. Loolu mooy départu waxtaan wa nga xam ne mooy tax ñu mën caa jariñu tigi. Waaw, kon mi kon moom mbindum sëñ bi la. Kon léegi bii mooy bi mu bind werd ya ca des yëpp sëñ Modou Habib bindu ci werd moom. Jëlewul ci sëñ bi ne sëñ bi daa bind werd.
Kay fii rek la indi moom sëñ Moulay Bousso ak ba ñëwoon ci sëñ Mbàkke Bousso, yooyu yëpp amul werd. Alwirdu maaxuus xam nga moom du tur moom, kooku moom bu dee tur la, turu amatu naasi la, waaye du turu xam-xam. Waaw, kon alwirdu xadim yàlla kon mooy werd wi. Kon ya ca des nag doon ay ahsaab. Loolu lay feddali nag bu baax a baax a baax. Xam-xam laa ko teg nag, teguma ko ci ay jot ki nangam rek, xam-xam laa ko teg. Saa buñ demee ba man ñoo indi leneen, waaleykum salaam, saa buñ demee ba man ñoo indi leneen lu gën a wóor li ma jàpp ma ba li ma jàpp topp loola, ndax man dëgg rek lay wër. Waaye xul haatu burhanakum in kuntum saadiqiin fa lay dox, justification méthodique. Kon koo xam ne nag yow da ngay jëfandikoo alwirdul xaatim ci condition yii, mooy nga jële ko ci koo xam ne da caa am ndigalul jëfe ga ak joxe ga ak sartam ya, mooy lislaam lim la digal kemtulaay kattan nga ne ca, lim la tere kemtulaay kattan nga ba ko. Pantaxul sas la ma wax, su ma leen teree moom da ngeen di daytalu taxaw taxaw bul seq jéego. Su ma ne ah taxawal tànk ba nga yëkkati woon bul ko teg lu may ca fa nga ko jële woon, kooku mooy pantawu. Waaw, léegi nag léegi kon ku def loola danga ci xam dara bu wér ci lu leer a leer. Maa ngi koy gis am sama benn mbokkum tiyaan keroog Ndakaaru ci laytu xadar gi, ma di ko jox wedd wi maaxuus, di ko wax ne wedd wi de moom seet ko ba xam mays na ci tasarruf, mays na ci soppaxndiku, mays na cee ñaan, mays na cee ëf mu sedd. Loolu sax ni am na sax ñuy wax naan taxu ko jóg. Lu ko tax a jóg lu man di doon dey, ku sa bopp metti xam ko mën a ëpp ci wedd yi mu sedd, boo xamee da nga daw ba rëq de moom. Yaakaar naa loolu moom, yaakaar ne kon xanaa te man mi wax loolu sax naan ëpp mu sedd ci wedd wi, man dana inam na Abdillahi dama ci ëpp mu sedd. Waaw, mbir ma sax day daal gën naa xóot loolu, gën naa xóot loolu. Nga xam ne kon kuy wedd maxus bii te muy alxaatim bi, ndax bale moom alxisbu rafia la allasi min niiraani xirsun mania, mooy bi nga xam ne moom la sëñ Saliou doon joxe moom, mooy xafif bi rek bu sëñ Abdul Xaadir bi. Waaw, moo nekk ni moom bu sëñ Abdul Xaadir bi. Waaw, xam nga bii moom bu sëñ Abdul Xaadir la moom, mooy xafif bi ñu xam moom la sëñ Abdul Xaadir joxoon. Waaw, sëñ Jili Kanaar lay wax ne moo ko bind. Kooku moom xafif bi ne woon naa moom tudd ko. Kooku moom kon da nga koy def rek ngir barkeelu. Soo ko dee def ngir barkeelu, boo xoolee sëñ Mulaay moom bii la bind. Sëñ Mulaay moo bind boobu. Waaw, moom it bindu ci wedd moom, maanaam bindu ci ne mooy wedd wi, xanaa dane mooy xafif bi. Waaw. Bii it mooy waxtaanu sëñ ba bay sëñ Jatara, dama ko def ci arab. Bay sëñ Jatara boo ca demee moom it dana da waaw, gëstukat yi war nañ ko xoolaat. Waaw, bii mooy bu sëñ Modou Habib bi. Dégg nga fii mu ne xasa saxewoon naq la naqaltu mi xatti Seex Kabir, waaye mooy bindu ci mbindum sëñ Modou Habib mu Maam Cerno, waaye bindu ci wet. Waaw, kon mooy mi ci. Waaw, nga xam ne moom kon benn daal, benn képp daal moo nu wóor Ne mooy werde wi, mooy bii, mooy almaquus bi nga xam ne mooy alxaatim. Expérimenté googu ma ko def ak ñi ma ko jox ñu expérimenté ko ba xam ci ne am na jeexit, maanaam daal am na jeexit. Loolu moom am na njëriñ yaakaar naa lool. Ñu xam ne daal wérdu wi kon du ak neen. Étudiant arabe bi mën a jàpp ne rek lii kat moom ay arab la, ni nga xamante ne étudiant arabe bi daan la si asaba sala sala ci ne lii moom étudiant la waxu ko, sëñ bi ko wax. Ñoom moom am na étudiant bu naan sax waaw ndax du ne sëñ bi yonent bi da ko jox maanaa yi ba noppi mu tëgg ko ci arab nangam nangam yooyu moom. Kon nag kuy jëfandikoo wirdul xaatim nii mu ko waxee mën nga cee am connexion. Waaye nag xam naa waxtaan wi du waxtaanu du ab conférence, waxtaanu tasawuf la. Ku koy jéem a dund nañ koy dunde la ñuy wax. Sëñ Saliou silsilam bii moom silsila bi ba ma koy jox moo kam ma ko doon joxe moom kooka moom da ko waxoon wax ju am solo ne ko dama bëgg di ci tërbiye wu di ci tërbiya. Seetlu naa ne daal joxin woowu dama yaakaar ne mooy jeexit ji dëgg. Nga ne ko ndigal li am na ku ñuy wax Modou Diop day wax ne daa seetlu ne ñi nga xam ne jox naa leen ko ne leen jox naa leen ko ngeen mën koo ngeen mën cee soppaxndikoo, ngeen mën koo jëfandikoo. Ñooñu gis nañ ne ñoo ci gën a mën a soppaxndikoo. Ku ñuy wax Maguette Kandji, Oustaz Maguette Kandji wax na ci lu am solo ab école boo xam ne benn xale bu jinne solo. Waaw, nee na mu jàng moom maaxuus bi ba ca min makaa'idi jamiihil a'daa, mu daal di koy baamu wutal hadal wirda baraka sama sinan an jami aday ko sanamaani an jami mafasidi. Nee na mu baamu ko ñetti yoon la wax ko mu ñaar ëpp ko xale bi daal di ximiliku jinne ja dañ. Loolu de xanaa kon moom dana wane ne kon tarjumaan ji am na ñoo xam ne dañ naan tarjumaan ji motu cee boole. Kon tarjumaan ji kon am na kon efficacité boobu kon ndax baat yi bu jógee ci yonent bi alayhi salaam mu jógee ci Yàlla ku ne xam ne ay code la, baat yi dañ ko coté ci ay leer ak secret yoo xam ne yow mi koy jëfandikoo yaa koy mën a xam. Étudiant arabe bi moom day jàpp ne kat alayhi salaam moom mooy lan, nga ne ko xanaa mooy laaj mooy li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jaayoon boromam ci ay mu baaxaat ne du ko defati, Yàlla wooteel ko ay waxaadali ab daala ci wakaana xaqan, Yàlla wooteel ko yeneen. Kon moom werdul maaxuus bi koo xam ne dangaa bëgg a tërbiye wu jëm ci Yàlla ñu jox la ko joxuk tërbiya. Bu dul loolu waa ji mën na la koo jox joxu rek barkeelo werd noonu di ko werd. Waaye nag yow yëg-yëg bii nga xam ne moom lay wax moom maa ngi ko seetlu ci ñi nga xam ne silsila Sëriñ Saaliw bi la ba noppi mooy bi ma jox ma di leen ko jox ci ne da ngay tërbiye wu, da nga ci yéene tërbiye wu rek. Soo ko defee connexion bi ci werd bi nga mën ca jot. Loolu moom tajriba la, an tajriba sin la. Gaa yi ma ko jox ñëpp ñoom ñi ngi sant ñoom sant loolu. Kon moom ku bëgg a jëriñoo werd wi kon nii ma ko waxee am ci connexion man cee def dara day aaja kon nga jëlee ko kon jëmbul ci ko amee nii ma ko waxee. Ku ci am ndigalul isn xaas ci man cee soppax ndiku ku la ko mën a jox. Kon day su boobaa werd wi dana la yéege, werd wi dana la may dara. Misaal sama benn xale bu ma ko joxoon mu ne daa gént gis Cheikh Abdou Khadre Jilaani di leen jiite ak julli. Sàpp si nee na bi ñu sëlmalee ki daan ak moom ne ko kee day mooy Cheikh Abdou Khadre Jilaani werdam wi ci la wali yu bari jaar ba àgg ci Yàlla. Nee na Cheikh Abdou Khadre Jilaani geesu ne ko xam nga kee ca mbooloo ma Nee na mu xool muy sëñ Bamba, mu ne ko kee day wirdam bi moo gën wird yëpp. Mu ne ah, waa ji de kon moom kon yëf yi leer na. Yaakaar naa ci yu bare bari am na sama xale boo xam ne Saliou Sylla la tudd. Baayam bu ndaw di ab tiyaan bu sell moo ko doon tërbiyee ci yoonu Yàlla. Nee na mu ñëw fi nag, mu ñëw fi man ci faydu akabe saa ci Patar, ma jox ko maaxuus mu dem def ko ab diir maa xamul ay bis la waxte xuma. Nee na bàyyam ba woolu ko ne ko looy def fan yi? Mu ne ko damay wedd maaxuus. Bàyyi ba daal koy wàcce ne ko yow li nga yor moo gën li fi nekk lépp. Ko kon ma ne ah, bàyyam boobu de moom bër la, jàmbar la. Boo seetloo bàyyam bi xam na ne waa ji traitement yi bi mu ko defal am na benn traitement bu ci dugg, xam na ko. Ñaareel bi xam na ne médicament yooyu mu jëfandikoo moo gën médicament yi mu ko joxoon. Mu nangu ko sell sellu wax ko. Kon yaakaar naa kon moom kon ku ci am ndigal loolu daal laa jàpp ne kooku daal moom mi ngi ciy jariñu. Bu dee nag waa ci xam ne moom day wedd noonu rek, mën naa am muy wedd noonu rek, waaw, di wedd noonu jublu ci ab yool, waaye ab yool bi ab yool baax na, waaye nag kii buum la goo xam ne dalay jokkale ak Sëñ Tuubaa, dalay jokkale ak Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ataalluqu yaxsulu bi axzil wirdi sawaan saaxabal xidmata aw lam yusaaxibha. Kon werd wi képp koo ko jëfandikoo te mooy alxaatim bi di moytu tere kem tele kattan, jëfandikoo kem tele kattan, na la leer ne yow soo faatu woon malaaka yi buñ détecté xam ne murit nga, xam ne am nga silsila ba ci su borom boo xam ne dogut. Léegi lu silsila bi lu mu jëriñ mooy kat leer yi jóge ci Yàlla, Yàlla di ko jagleel ko Sëñ Tuubaa, jaarale ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow am nga ligne boobu, am nga ko, kon yow mën nga caa am sa détecteur bi wala sa émetteur bi mën naa capturer li nekk ci message yi nekk ci ligne bi. Loolu lay jëriñ. Moo tax it nag kon faaw nga am silsila boo xam ne muttasila xayru munqatia, dox ba ci Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moom faaw mu am. Soo ko dee jëfandikoo moom xaatim bi te gisoo ci dara, xam ne la kon sa silsila bi kon dafa am fu mu doge te yëgoo ko. Bu dee nag kii bi ñu ko waxaati xafif beeg yooyu, ab xale mas na maa ko ñëwoon di jël si xaatim bi, nee na ma, mu ne ma def na ko ba gént dugg ci bàmmeel gis Sëñ Tuubaa, xeti mel noonu. Ma ne ko waaw, noonu la kay, ndax wali duxulil jannati la wax a'zamu shafi'. Moom xafif bi moom ku bëgg a dem àjjana kott rek dong yem ci. Ku bëgg a am connexion ci Yàlla nag demal ci xaatim. Kon daal mel na ni kon alwirdul xaatim bi kon moom ku ci sax doon dara, ku ci sax doon dara. Loolu moom amul sax lu ñuy xel yaar, moom ñi ko jëfandikoo xam nañ ko. Koy jëfandikoo xaatim bi da nga xam dara. Amaa nag xafiif bi moom borom li nga ko wax leer na, moom annoncé na ko ba noppi, moom mooy xersun man Yàlla kaara nga jox ne ku ci nekk seytaane du la mënal dara, ba noppi nag dugg àjjana dana la yomboo. Ku bëgg nag Sëñ Tuubaa ba mu wootee noonu ne waxoon ne kat ku ànd ak man tum naa ne ko doon ne ko Sëñ Basiiru nee na ñu yónnee woon ci moom di ko wax ne ko te ngaa ñaan intervention ci tubaab bi, ndax ceddo yi dañoo sonal lool. Sëñ bi leen ku ànd ak man ngir àdduna ànduma ak moom, ku ànd ak man ngir àllaxira ànduma ak moom, ku ànd ak man ngir Yàlla bismillah. Kon day mel ne kon xaatim bi moom doo ci digg njariñul àdduna, Na li maanaam sëñ bi wax ko ci, xanaa yow kay yaay dox yow ba xam ko ci yow, yaay dox yow ba xam ci ne kat paaka ñaari boor la. Waaye nag bu dee nag xafi bi moom borom moo annoncé ne kat lii lay jëriñ. Jombut it nag ko expérimenté dañ ci gis leneen. Incha Allah man fas naa ko yéene jëfandikoo. Waaw, xafi bi ndax Cheikh Abdou Khadir moom moo ma ko joxoon, kon moom it fas naa ko yéene jëfandikoo. Waaye xaatim bi moom daal xam naa mos naa ko daal mu saf lu dàq suukar dàq lem, moo tax kon mën na ci. Kon de dafa mel ne kon tënk baa ngoo. Kon ku bëgg a àgg ci Yàlla, ku bëgg a tërbiyu tërbiyu ruuxiya, jëlal alwirdul xaatim te mu am silsila muttasila xayru munqatia. Soo ko defee da nga am wusul ak wisaal, da nga mën a tasarruf ci kawnu bi. Loolu lépp ci njariñul awraad yi suuf yank yi la. Fuqahaa yi ñooy jël masuraat yi di ko wér te duñ ci gis dara ñoom. Waaw, ndax ñoom jëluñu ko ngir tëbb, waaye dañ koo jël rek ngir ab yool. Yool ak nag ak leer bu bokkuñu moom. Ab yool moom day mel ne bis penc lay ñëw wala mu ñëw ci nangam rek, waaye nag bu dee leer yoom da ngay am connexion mën a tasarruf ci kaw nu beeg yooyu. Waaw, te loolu it nag amal na njëriñ ñi ko soxla. Maanaam ku sa bopp di metti am dend ak koo xam ne day du xaatim mu ëppal la. Maa ngi koy waxtaanee keroog fii diw sàngam loo ak diw sàngam nangam di wax diw sàngam moom loo de, man de damaa bëggoon ci nga xaatim bi nga jël ko, ndax daal am na njëriñ daal. Kii sëñ bo diw sàngam moo ko joxoon, moo ne ko waaw, ne man mii day am na sama mbokk moo xam ne daa wér di ñëw xamoo ko, booba day metti, nee na ma wax ma ko, nee na ma ne naa seet suñu soju kokki di wax daal koy defal ko mu daal di sedd. Loolu yaakaar naa am na njëriñ moom. Waaw, xam naa ku ne amul njëriñ nag, Yàlla dama yaakaar ne sa bopp booba daa méttiwut. Bu sa bopp méttee da nga gisoon ku mel noonu, yaakaar naa da nga sant lool. Kon daal kon ci tënk xam naa waxi suufenke la moo tax defuma am muhaadara nangam. Kon mi ngo kon wedd waa ngoog al wirdul xaatim mooy al wirdul laasim fi tariqa wala fi xaraka al muridiya, xasaba samay gëstu, samay nangam ak sama expérimentation ci yëf yi. Kon ñi ngi siyaare ñëpp, kon di ñaan ñu jëfandikoo ko, bu kenn rus bañ koo jël. Waaw, ku koy jël moom par force na nga ci nga wàcc moom. Bu fekkoon sa baay amu ko woon, ngay ab sëriñ, sa baay amu ko woon, da ngay génn kër ga wuti ko. Waaw, bu dee nekku ci aada, bu dee nekk ci aada nag moom bay ba nga toog sa kër baay. Foofu lu am solo am na ci ñenn ñoo xam ne ci mag ñi Sëñ Tuubaa joxoon na leen ay bagages yi sax jot naa jo. Waa ne kon sëñ bi moom joxoo leen wenn weer maaxuus, waaye dina joxoon secret sàngam, loolu jot naa ci. Kon ñooñu kon jëmbul ñoom mën nañoo yem ci booba. Bu ma doon ñooma nag, man mi maa ngi jëfandikoo ci lenn ci secret yooyu ba noppi te maa ngay jëfandikoo maaxuus. Kon man da kon ginnaaw lu baax du doy, boole woon seen secret yi maam yooyu Sëñ Tuubaa joxoon ak maaxuus bi, jàpp naa ne mooy gën a baax, ndax day gën rek nuur ala nuur lay doon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.